Waaw, man pompe laa yor, garab laay bañ a naan. Léegi dafa ma ne commencé nañ nuyu sunu gars yi, dafa ñu ngi direct de.
Balaa ñuy nuyoo.
Ñu ngi direct.
Bul nuyu gaa yi tiim nga tiim del nuyu ñi nekk ci télé bi, man maa leen fi nekkal.
Waaw.
Parce que nag am na ñu toog seen kër nii di la seetaan.
Dañu seetaan. Waaw, ñu ngi nuyu.
Parce que man nag affaire bi il faut ma régler ko.
Waaw.
Man Aïssatou, yow fu ma audio yi may jot yëpp, Aïssatou ñu ngi lay seetaan. Su ma demee kër Mansour Faye tey dama faa dem.
Ah. Mansour Faye nee ko dama woo téléphone, wax ko.
Mbokk yi. Mbokk yi, dina la woo.
Na ma Mansour Faye
Dina la woo parce que dafa am bés bu rëy nag.
Ah, na ma woo téléphone ma ñëwal ko. Mansour Faye rek laay topp man.
Dëggantaan.
Ah.
Déedéet.
Lu muy def?
Le retour de Mansour.
Ba keroog gis naa ko mu def loolu, vidéo bu yàgg la wala bu bees?
Bu yàgg la.
Mooy bu mu defee costume nii comme ça.
Demagul.
Costume yi daay takk kii.
Demagul.
Mais Mansour buy def dafa ma accompagner ko.
Samedi lay dem.
Ah, samedi lay dem.
Samedi.
Samedi bii.
16 heures.
Ah, mais sunu heure la de.
Ah, ñu xanaa ñu defee ko foofu.
Yow da nga seetaane, maa ngi xaar ba nga dem te bàyyi ma.
Man mooy tàggoo bi.
Ah.
Ah.
Eh, rek Mansour fii la la soxlawee.
May envoyé spécial bi. May envoyé spécial bi.
Fii laay topp. Mansour Faye ngi nii.
Gis nga ko de.
Magu Marème Faye Sall mu baax maa ni kii ba muy tedd Adama Fall. Booba Macky Sall tedd ko.
Ah.
Kii ba muy tedd jëmm ji. Mansour Faye mii bëgg a rakkam. Marème Faye Sall, damay dégg sax kulu naa Pastef fi Ablaye Ndiaye bu fayal sa lii, wàññi sa lii. May dégg kulu naa Fii télé nga nekk.
Fii télé bi la nag, télé bi la. Ñoo ñun ñooy kulunaa yi.
Damay dégg Mais ñoom ñooy lan?
Ñooy kaña yi.
Ah, kaña loolu ba kenn du leen Ndax ñoom ñooy mooy kuluna.
Déet, kenn du la ci offense. Ñooñu wooy kuluna.
Kaña Pastef yi.
Waaw.
Kaña gën a garaaw mouton.
Fuuf. Te kaña yi nag nitu dëgg moo leen ko tuddee de.
Kaña Pastef yi
Karim Xrum Xax.
Waaw, ca soble ya.
Ca soble ya.
Waaw.
Ah.
Mbaa soble yi ñun la.
Non, déedéet. Soble yi Sénégal gi la.
Sénégal.
Mooy ñu ngi caxat caxatee soble gi di ko.
Voilà, léegi kii ba muy tedd. Boobu tedd yombul.
Dëgg la.
Boobu teraanga yombul.
Dëgg la.
Muy ndar-ndar bu mag lu ko am jom. Dégg naa mu yàgg supporté du mooy seen taawu kër.
Mooy taawu kër gi.
Di taaw boo xam ne kenn du ko weccoog néew néew ba di laaj wis. Kii Alaaji Mansour Faye mu baax mii. Mbokk ndeyu suñ première dame bi nga xam ne namm nañ ko lool. Ajaratu Marème Faye Sall mi nga xam ne dëgg-dëgg moo ñu denc suñu président bu ñaawul bi nga xam ne nii namm nañ ko lool.
Waaw, borom baat bu neex bi.
Borom baat bu neex bi. nga xam ne
Nee na carrière Abba nee na carrière chanteur la defar nii.
Waaw, moom deful carrière yàqkat.
Déedéet.
Defarul, amul carrière taalkat.
Déedéet.
Du wax réew màbb.
Dëgg la.
Du wax économie rës. Du wax nit ñu yuuxu. Ñun ñoo lañ Fa foofu jarul relancer, yow da nga nekk sursis, man mi sa sursis laa ne.
Foofu moom duma la relancer moom.
Mais man femme laa, xëy na ñu xaw a doxal tuuti.
Xaw laa yërmande.
Xaw ma yërëm tuuti, femme laa, damay nàmpal.
Kon xale bi un an et demi la am léegi.
Xale bi un an et demi la am.
Waaw, day nàmp ba léegi de.
Xale bi day nàmp. Heureusement ba kanam gi feeñul saa.
Heureusement dafa sob.
Ba kanam gi feeñul.
Déedéet, gisul, gisul.
Heureusement ba kanam gi feeñul.
dañoo aay.
Mais xale yi léegi, xale yi jamono ji, bu ñu amee un an la ñuy commencé dox di wax.
Di dox di wax seen soxla, waaw.
Bi ma yor nii, ba mu amee 6 mois la commencé dox di wax soxla. Waaw, moom ba pare nag génération sama gosse bi danoo mere Ousmane Sonko. Ndax moom nee na Ousmane Sonko moo jàpp yaayam. Jàpp la. Jàpp papi sëñ Omar ak Doudou Coulibaly ak papi sëñ Omar mi ñu jàpp barki démb ci ma Papi moom papi Omar la koy wooyee.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu jàpp papi Omar, convoqué yaayam, jàpp Ablaye Ndiaye. Ñu fi toog ñun ñëpp lan jàpp.
Non, yow jàpp ñu dañ laa convoqué.
Ah, man nañ maa jàpp, mooy convocation égal jàpp. Waaw, fi réew mu toll, convocation égal jàpp. Kii mooy wër di convoqué waate, kii mooy wër di jàppaate, kii Xëy bëgg a tëj kàddu askan wi, muy public SNTV moom lay wër, ëffal maak banque réew mi, ëffal maak ñëpp, dégg nga, ëffal ma, ëffal ma, ëffal ma, ñëpp dama cuqum cuqumee.
xëy bëgg a tëj kàddu askan.
Waaye kii xam nga ne boo gisee ñu koy muñal muñal, Macky Sall la tax.
Billaay.
Macky Sall dem ba nag Mansour Faye mu bokk ñu naqar wi. Ñun Mansour Faye la ñuy topp. Alaaji Mansour Faye mu baax mi, maire de Saint-Louis, mi nga xam ne ba ñëpp dawee dawut, ba ñëpp sàqee sàqiwul, ba ñëpp làqatoo Ablaye Ndiaye làqatoowul.
La dignité de Mansour Faye moo ma neex, sa dignité.
Non, et puis son courage, son honneur.
Parce que nit da ngay am dignité quoi. Te Mansour Faye am monté un dignité la monté ci projet bi.
Ba pare jàkkaarloo waa Pastel.
Voilà, dem ci dem ñu tuumaal la ci dossier.
Nga dem.
Nga dem 30 minutes nga régler lépp.
Règle bi Point par point.
Point par point. Ba avocat bi ne bi nga paree jawtul sax avocat wàññeeku di ci wax quoi. Mais man seen waxuma dignité am sax si biir loolu, mais dignité Mansour Faye ci biir prison bi ak personnalité Mansour Faye, man ça me plaît parce que un maire de Saint-Louis boo xam ne yow liggéey nga lu bëri ci maire de Saint-Louis.
Dégg naa. Oui.
Nga ñëw, mais la dignité Mansour bi mu nekkee ci kaso bi, li mu doon toog di coordonner réforme yi war am ci biir parti Alliance pour la République, ci la lalu woon ci 4 weer yi. Moo tax na ko parti bi xaar.
Ah, man man moom laay voté.
Parce que moom fi mu tëdd mu ngi réforme parti bi, yan taxawaay la ñu war a taxawaat, nan lañ ko war a liggéeyee, nan lañ ko war a massifier waat partout dans ci biir Sénégal ak Afrique ak dans l'Europe. Ci Mansour Faye ci liggéey boobu la nekk. Te boo leen toogee tuuti, bu secrétaire exécutif génne, di ngeen xam ne Mansour dañ ko yóbboon congé.
Dañ ko yóbboon fan?
Président Macky Sall Congé.
Kon kay il faut remercier ces gars là.
Waaw, non, da ngeen remercier parce que ñii gis nga président Macky Sall def na fi ay nomination. Moom nag président nag dafa mën a juum ci ay casting. Léeg-léeg damay laaj man mi nga xam ne maa ngi ci terrain bi, damay laaj moom président Macky Sall na ma jeeg bi noo xalaat ci tel kii tel nangam. Mais Mansour Faye mii ak dafa am moom tandem, ndax ñun ñii tandem bi baaxul. Waaye moo dafa am tandem bu baax. Dafa am Mansour Faye, am Amadou Mame Diop. Tandem. Kii am na fit, Mansour Faye mii am na fit, osé na, ñeme na ñaar yi, ndax ñaar ñii foog nga am fit, osé, ñeme leen. Ñii ku leen di affronter foog sa fit bi dëgër. Foog nga am maanaam fitu fer, fitu béton armé nga am jàkkaarloog ñoom. Mansour Faye mi dafa janook ñii, ragalu leen, tàppetul, ragalu leen, ba pare mos na. Kii Mansour Faye la Macky Sall war a jiital ci parti bi, toftal ci Amadou Mame Diop mi nga xam la force tranquille. Goosi doog a ñëw Ablaye Ndiaye mii, yow moom nañ la bàyyi wax waxukaay bi, yow waxkat nga, kii nañ ko bàyyi wax bi. Mais Ablaye Ndiaye bi ñu bàyyi ko mobilisation. Farba nga mënut a mobiliser leen, paa la.
Ah déet.
Dégg nga?
Ah Ah déet.
Farba paa la. Yaram bi tagga tembe na.
Ah déet.
Amatul doole, amatul force.
Ah déet.
Te formé na kii, moo formé Ablaye Ndiaye.
Ma wax la leen.
Ablaye Ndiaye mën na mobiliser noonu. Ablaye Ndiaye ba ma yàqal bu fi def affaire waaw, bu ma yàqal sama liste, sama
C'est réorganisation.
Sama réorganisation de l'APR, le parti du peuple. Da ngay xam naa ne dañuy dis APR.
Mais nag Ma wax la leen. APR Farba rek mooy gëm.
Bi de may ma. May ma.
Mooy gëm laa wax, mooy gëm.
Bu fi ñëw Dégg nga
Wax la si les 552 communes. Village bu ne
Duñ ko bàyyi.
Mën nga ko di ma bàyyi ma wax.
Duñ ko bàyyi.
Boo ma brouillé.
Ba ma dama lay
Dama ne boo ma brouillé, toogalal fi Farba Ngom fi toogal peuple bi.
Dëgg la.
Ba pare Farba Ngom ba pare dama ne ba pare Farba Ngom la mu mënatu ko, yow la jël formé la.
Peuple bi laa fi toogal. Peuple bi laa fi toogal. Waaw.
Il faut ne da ngay osé.
Non, Farba
Ablaye Ndiaye boo osé dama la génne sama président Macky Sall man lay seet, attention.
Mais li nga wax Farba ko njëkk a wax.
Jeeg bi dafa jël, Dama ne jeeg bi dafa jël. Dama am beneen galon.
Non, Farba ko njëkk a wax.
Waaw.
Dama am beneen galon bu bees tàq, mooy président Macky Sall mi ngi toog nii di ma seetaan.
Ba pare jox la réorganisation parti.
Jox ma ne ma jeeg bi yow laa dénk sama réorganisation parti.
Waaw.
Donc ñii bëgg a suul APR bay osé naan di xalaat Dañ koy tas.
Dañ koy tas.
Du ma wax lu Cheikh bu Macky wax. Cheikh bu Macky dafa juum.
Dafa juum, waaw.
Sama doom jooju Cheikh bu Macky dafa juum. Ndax président Macky Sall dafay am yar. Moom bokkul ak ñi nga xam ne dañuy yaru yarulu.
Dëgg la. Dëgg la Déedéet.
Kii dafa am yar. Te ñun dañoo yaru, am éducation. Ñun opposition bu patriotique, bu républicaine lañu. Ñun duñu saaga, duñu saagalu, duñu ànd kuy saaga. Te nag du ay caaxaan su ñun.
Wallahi.
Président Macky Sall nga ne nga xam ne fi ñu toll nii 2 semaines yi président Macky Sall téye réew mi, téye àddina, téye monde entier. Parce que faire ñëpp xëm màbb. Fi ñu toll nii ña ngay dox di wax. Dañuy bëccëg nar a kàmm ñuy gént di dox di wax. Fi ñu toll nii nee naa sama mbégte mii yàlla bu ca tugg. Ñii nag tàmm nañu fu ma kontaanee Ñu yàqal ma sama kontaan.
Ñu yàqal la ko. Dañoo soxor de.
Dañ ma dimbali ba fi ñu toll nii air bi ma nekk nii ak contentement ak ni ma defee jeune fille nii, bu leen ma yàqal sama air.
Waaye yow xanaa Régie amuñu woy bi ñu ak instrument bi.
Ba man si.
Les cocos chantent.
Xale yi nag dañoo war a dégg noonu.
Ñii dégguñu.
Surtout ñun lu ñu da ngeen war a kii régie.
Ñun fi woy.
Da ngeen di préparé ñun suñu woy ñun.
Waaw, luñ fi woy nii.
Ñun lu ñu woy pour accompagner président Macky Sall.
Wallahi.
Ak président Macky Sall la mu woy.
Waaw.
Ñun nu feelu ko.
Waaw.
Ndax dañoo pelloo ak président.
Dañoo pelloo président Macky Sall.
Président Macky Sall duñ ko bàyyi mu wéet.
Te xam nga ay li nga xamul mooy challenge bi yow yaa créé.
Bu tullee ñu bala. Maa créé challenge bi, loolu
Mais Aïssa, dama lay jox benn conseil ci président Macky Sall. Daf ne dafa bëgg a réformer la partie Alliance de la République. Mais dénk ko ndaw ñi.
Dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci biir parti bi, mais ay charge lañ yoo xam ne conseil lañ leen soxla pour ñu di ñu conseil ci nan la ñuy taxawal. Parce que
Yooyu.
Dama ne structuration di suñu structuration du parti, man suñu structuration du parti, li nga xam ne moo jëm ci COJER national, daañu ko structurer sur les 557 communes ak les villages. Ah, le cercle des étudiants bi Ablaye Diagne jiite, daañu ko structurer. Commission bu Amadou Anne, daañu ko structurer dem. Mais dama ne la, xam nga benn nouvelle dynamique de l'Alliance pour la République, même ñi nga xam dañoo jóge COJER te egguñu ci leader yu mag yi, daañu créer jeune leader. Ñi nga xam ne àndoon nañu ak Macky Sall te nekkoon ay mag ci biir parti bi, ñóbbu leen comité de charge, ñi ñuy doon ay conseillers.
Loolu Ablaye Ndiaye dinañ ci loolu beneen affaire la.
Loolu moom, yow li nga ñuy jàppale nii.
Déedéet.
Xoolal li ngay wax nii.
Jàppale ma ne Sénégal laay jàppale.
Jàppale ngay jàppale, mais xam nga yow Sénégal ngay jàppale, mais xam nga li nga wax nii ci Macky Sall, maanaam Macky Sall, ku xool fan yii yëpp, dañ ne plateforme de communication Macky Sall moo ko téyel boppam. Tontu na régime yi fi nekk yëpp te tudd leen, parce que dañoo bëggoon mu jaar seen tur di leen may buzz. Way bii rek ay wax la.
Moom laa wax.